Jóge ci seen côté. Waaye ñun mësuñu am benn doute ne suñu leader moo nekk ci dëgg. Ndax dindi nit ci liste électorale dafa am critère, am cursus boo war a jaar, am noo war a doxalee ba def ko. Y a des normes. Mais xëy jékki-jékki rek ne dindi nga nit, joxoo ko notification bi, ndax radiation c'est personnel.
Effectivement.
Comme une radiation nag elle est personnelle, soo ko defee nit ki da nga ko koy dem joxe.
Non, buñ ko joxee, est-ce que contumace ba dina amati sens?
Waaw, ñoom nag ñoom ngay poser question boobu. Ñoom li ñuy daw ci contumace bi, ndax ñun est-ce que contumace sax am na réellement? Ñoom ñu ngi ciy wax ku di bëccëg suba ngoon. Contumace mooy gisoo nit ki, déggoo ko. Mais même bañ koy defal jugement bi, mu ngi woon seen ay loxo. Du ñoo ko jàpp ci yoon bi ba muy jógee Ziguinchor di ñëw. Dugal ko ci biir oto bi, foto ko. Génne ay élément wane ne jàpp nañ ko, mi ngi ci sunuy loxo. Nangu ay bagaasam, yóbbu ko këram, encercler ko. Kon kooku réeru la ba nga naan dafa nekk contumace. Ku nekk ci contumace mooy xamoo fu mu ne, gisoo ko. Mais ñoom xamoon nañ fu mu ne. Xanaa dañu defoon lu leen neex, jaay doole bi. Waaye nag Yàlla rek moo am doole. Li ci des yëpp ay essayé la rek. Mais borom doole ji mooy kun.
Voilà, mais bu ñu gis ne ñi nga xam ne ñoom lañu jàkkaarlool, ñoom suñu sañoon Ousmane Sonko dem ci élection. Sànq yaa ngi koy da nga koy tudd, mooy ci wàllu contumace, parce que Ismaïla Madior Fall mi ngi doon wax ni article 29 moom moo tënk Ousmane Sonko ba mën a bañ rajee ko ci liste bi, parce que dane képp koo xam ne nekk nga en état de contumace, kooku munoo bokk ci ay élection wala munuñu laa inscrire ci liste électorale. Est-ce que jàppoo ne langaamu foofu noonu, ñu langaamu foofu noonu rien que pour empêcher Ousmane Sonko mu participer ci les élections, parce que gis nañ ne code électoral bi nga xam ne am na ko moo tax ñu daal di wax li ni mel?
Sama waa ji daal, Sonko yaa bo borom jamono. Dañ koo ñemeñul rek. Coow li, coow li, coow li, dañ koo ñemeñul. Comme ñoom nee nañ Ousmane Sonko kenn gëmatu ko, amul kenn, nañ ko bàyyi rek mu bokk. Waaye xëccoo beeg langaamu beeg yooyu ñuy def yépp pour bañ mu bokk rek la. Waaye incha Allah, ci kantanu Yàlla, bu dee ci droit rek la ñuy taxaw, ci justice rek la ñuy taxaw, dina bokk ci kantanu Yàlla. Ndax deful lu tax du bokk. Ñi nga xam ne ñoo koy juger tamit, génnee guñ fi un jugement définitif bu war a confirmer du bokk. Amul benn jugement définitif. Ñoom jàng nañu, ñun jàng nañu. Nous avons de grands intellectuels, ñoom tamit de grands intellectuels ñoo nekk ci seen biir. Xam nañ ni mu demee. Ismaïla Madior bu waxee ne contumace bi c'est définitif, dugg na fi génn, dellusiwaat ne waxu ko barki démb rek moo ko wax ci rajo yi. Kon nag mu ne amoon ko, ñoom dañuy hésité, waaye ñun hésité wuñu. Xam nañ ne contumace ba jeex na bu yàgg, buñ la jàppee jeex na. Ñoo ko gën a xam ñëpp. Ñoom ñoo ko gën a xam.
Kon loolu moo tax mënuñ joxuñu ko mais à mais li nga xam mooy notification bu dem yóbbu ko ci préfet.
Day confirmer contumace bi ne jeex na, moom la ñuy bañ. Xam nga ñoom dañ ciy jiixi jaaxa naan am naak amul, jeex na ak jeexul. Mais confirmation bi tey jii total moo doon ñu jox ko kayit bi ci loxoom. Waaye joxuñu ko ci loxoom. Loolu moo indi problème bi. Bëgguñu ko joxit ci loxoom, ndax ñoom xam nañ fu mu ne. Xam nañ fu mu ne. Di wër wëraloo, dem këram, dem gardien, dem fii ñu nga Ziguinchor, ña nga Dakar, ma nga hôpital principal. Xam nañ ñu war a def voie juridique bi ni mu wax noonu la ñuy joxee koo xam ne da nga nekk ci loxo les liens de la kii. Ah, lien judiciaire bi boo ci nekkee ñu jàppale nga nekk ci prison ba. Bu ñu lay jox kayit, xam nañ fu ñu war a jaar. Bu ñu demee ca responsable ba, greffe ba nekk ca prison Sébikotane bi, jox ko këyit bi, mu defal leen décharge, Ousmane dina ci jot. Waaye joxuñu ko dara et c'est personnel. Ñu bëgg nekk ne notifié nañ ko, notifié, ana notification ba? Comme notifié wuñ ko dara, ñun gisuñu dara, dégguñu dara. Ñoom li ñuy bañ nag ba bëgguñu ko jox, ñoom li ñuy poser question bi.
Mais ñu gis ne depuis 2021 ba 2023, Ousmane Sonko procès sur procès. Waxi justice ak Ousmane Sonko. Loolu ñu gis ne depuis boobu ba léegi Ousmane Sonko état bi aussi, Ousmane Sonko ak régime yi, maanaam on dirait que ne c'est maanaam la candidature d'Ousmane Sonko qui dérange actuellement.
Waaw, loolu kay xam nga ko, ça dérange, ndax xam nañ ni ñun bu ñu duggee ci bureau de vote yi, ñu fekk fa photo Ousmane Sonko, 8 heures du matin bu ñu ubbee bureau yi, bu 10 heures yi mën nañ koo tëj, ndax fooyam dootu fa des. Gis nga Ousmane Sonko, militant bi di tëbaka dal suñu compagnie gii di ànd ak moom, ñi nekk ci biir kër yi ñoo ko ëpp. Ñun on fait le tour du Sénégal, di dem ci kër yi, di seeti ñëpp, di waxtaan ak ñëpp. Mais kër goo dem dañ leen naan toog leen noppali ko, ñun dañu sonn. Jarul sax ngeen di campagne. Ñun daal ñu ngi suñuy carte d'identité, ñu ngi toog jàpp sa njàmbur di xaar. Bu leen sonn. Ñoom ñoo leen gën a xam, ñoom ci boppam, ñoom ci seen bopp ñoo la gën a xam réalité boobu. Moo tax ñu bëgg a téye Ousmane Sonko. Mais Yàlla Karim.
Voilà, Yàlla Karim. Ba léegi rek ñu continuer waxtaan bi. Yéen nga xam ne nañuy bàyyi xel, continuer leen di like li nga xam ne moom mooy vidéo bi bu baax a baax ak di ko partager aussi. Yéen a ngi ci Au cœur du débat. Tey nag ki ñu dalal du kenn ku dul Mère Aïda, bokk ca Magui Pastef. Tey nag nañ si ko waxtaan ci mbirum Ousmane Sonko moom mi. Mais ñu ñëwaat ba léegi un peu ci waxtaan bi que ni juge bi indiwaat na Ousmane Sonko ci course électorale bi ngir mu mën a bokkat ci li nga xam mooy mbir mi li. Mais dañoo gis ne les avocats de l'État ba léegi tamit ñoom bàyyiwuñ, parce que ñoom jàpp nañ ne ni situation bi déroulé, ni audience bi déroulé, lépp jaarul ci yoon. Léegi di ko nag ñoom dañoo prévoir dugal li nga xam mooy recours fii nii ci Cour suprême.
Waa ñoom de magrande. Ñoom saa yu ñu demee ñu ne gagné nañ ñu, ñu toog jàpp seen njàmbur. Ñoom loolu la ñuy wut. Recours nag am nañ ci droit, mën nañ ko jaarale, mais le recours là n'est pas suspensif. Comme le recours n'est pas suspensif, nañu bàyyi ñu jël sunuy
Fichier.
Sunuy fiche de parrainage, dem doxali sunu parrainage, procédure bi continue. Lu ñu yoon may rek ñu jël. Ñun dañu discipliné. Ñoom nag nañu discipliné, accepté nag la décision de justice, ñu accepté ko. Gis nga, nit dafay lii, dafay gëm dogalu Yàlla. Day nangu lii la Yàlla dogal fi ñu toll nii. Am nañ droit nag def recours, ndax ñun tamit vraiment ñun ay républicain lañu, ay démocrate lañu. Li leen yoon may am nañ droit def ko, waaye ñu de li ñu yoon may war nañ ko accepter.
Voilà, mais ñu gis ne juge Sabassy, parce que bien vrai que ni am na ci ñu bëri ñoo xam ne xàmmewuñ ko woon, ràññewuñ ko woon bu baax, mais en 2019 gis nañ ne procès ki nga xam mooy Abdoul Mbaye, moom moo def nga procès bi, moom ak ki nga xam moom mooy son ex épouse, moom moo relâché ki nga xam mooy Abdoul Mbaye. Après 2019 lañ ko daal di yóbbu foofu noonu ca Koungheul. Ñu jëlee ko Koungheul 2023 bi, yóbbu ko foofu noonu ci Ziguinchor. Ñu gisaat mu dal ci ki nga xam mooy Ousmane Sonko, ba li nga xam ne maanaam régime actuel bëggoon na ko, Sabassy Faye ñëw na yàq lépp. Est-ce que jàppoo ne main de Dieu bi nga doon wax sànq ne moo lal ci mbir mi li? Parce que Ousmane Sonko dañuy gis ne à chaque fois ci ay procès dafay am ay nit ñoo xam ne daf leen, maanaam nit ñoo xam ñoo koy acquitté ci lu bëri. Maanaam ñooñu noonu bu ñu maanaam bu ñu waxoon contre moom, mën naa ne li ni mel kon du am lu baax. Lan na nga mën a jàngatee li ni mel daal?
Dëgg rek moo fi ne. Le juge Faye daal xamul Ousmane Sonko, Ousmane Sonko xamu ko. Mais ñëpp wax nañ ne nitu dëgg la, nee nañ nitu ku gëm Yàlla la, nit ku crédible, ku am ay vertu la. Wax nañ ay lien ca juddoom. Gis nga, lu réer ci juddu feeñ ci jikko. Wax nañ fa mu bokk, wax fa mu jokku, ba fa mu dëkk sax. Coow li démb bi ñu bare, nee na nit ñi dañ koy jaawale ak imaam, ndax mi ngi ci diggante jàkk ji. Ku ragal Yàlla rek, xalaat tëraayu bàmmeel, looy def di nga ci def sa aqulaay tàllaa. Man gëm naa ne dafa def jugement bi en âme et conscience, respecté na serment, sédd na ci Yàlla, sédd ci xoolu Ousmane Sonko wala keneen, dëgg rek la doxal. Ndax man dew ma ca procès bi, bëggoon naa dem, malheureusement ma am empêchement. Mais nee nañ am na ku doon wax ca saal ba te di supporter Ousmane Sonko, da ko dàq ci saa si. Bu fekkoon ne tey jii ku far la, bu kooku def du ko faale, day def sourde oreille. Mais dafa ne ko wax loolu, ñu ne diw la, ñu wan ko ko, mu ne na génn. Kon nag mi ngi doxal normal. Kuy doxal normal nag, bu génnee lu normal dañ koy accepter. Décision de justice daal dañ koy appliquer, respecter ko. Loolu mooy dëgg. Surtout ñiy demander nañu respecter les institutions. Bu dalee seen kaw rek dañu war a comprendre nag ne wax dëgg Yàlla seen tuur ñëw nañu nangu.
Ok, mais suñu gis ñuy ŋaañ ki nga xam ne mooy juge Faye ci décision bi nga xam ne jël na ko, parce que l'agence judiciaire de l'État ñoom ñu ngi doon ŋaañ décision bi nga xam ne juge bi jël na ko, parce que nee nañ tegu ko ci wàllum yoon, tegu ko ci wàllum loi. Te alors que maanaam wàllu parenté boobu noonu ñuy wax foofu noonu, gisoon nañ ko aussi ci Cour suprême. Mais pourtant ñeen ñi nga xam yéenay waaye Ousmane Sonko, dégguñu leen ngeen wax ci loolu. Kon tey su amee loolu ñu wax ko ñoom, est-ce que jàppoo ne dañoo bëgg a salteel, on peut dire, victoire bi nga xam ne Ousmane Sonko am na ko avec la justice?
Ñun xam Ñun xam nga ñun dañu am grandeur.
Ci la justice, autant pour moi.
Ñun am na détails yoo xam ne duñ ko gérer. Daf ñuy tardeel. Ñoom bu ñu fi nekkee di gérer détail, mbokk ak du mbokk, ay détails la rek. Bu ñu gagné woon du ñu wax ne mbokk la. Bu waa ji bu ñu yeggoon rek mu ne non, li ngeen waxee dëgg, nañu def ci Cour suprême. Kon ñoom du ñu wax lii. Nañu accepter nag li nga xam ne mooy réalité bi am. Décision bi daal nañ ko accepter, respecter ko, def nag seen recours, am nañ ci droit. Li leen yoon may nañ ko def, mais nañu respecter tam li yoon santaane. Li yoon santaane mooy décision bi c'est pas suspensif, nañu jox suñuy fiche de parrainage ñu dem. Te it sunu secrétaire général Nga xam ne il a la confiance totale de notre leader, le président Ousmane Sonko. Muy Ayib Daffé. Muy ko am fulla, ko am personnalité. Ñu ni tamit ñi bokk ak moom kuréel, wóolu ko, gëm ko, xam nañ ne am na fulla joo xam ne dina jëli fichier le plus rapidement possible.
Effectivement, loolu la xamle moom Ayib Daffé, parce que mi ngi wax que ne du yàgg dara dina dem jëli li nga xam mooy fiche, parce que ñoom ak avocat yi ñu ngi ciy liggéey pour mën a jot li nga xam ne mooy fiche yooyu lay.
Waaw, loolu da lay confirmer rek, ñun ci yoon la ñu nekk. Ñun déggloo mu ne ak avocat yi. Bu ko neexoon xëy rek dem ne loolu la juge bi wax, mais ñun du ñuy jaar toujours dans les normes. Dañuy jaar ci chemin bi nga xam ne moo normal. Ñu àndal ko nag ak gëm Yàlla, dem doxi ko.